Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci pàkk bu tedd bi, Alboxaatul Mubarak Touba. Tey jii nag dëppook àllarba 22 ci weeru safal, ñi waajal ni ki ëllëg 23 ci weeru safal, muy màggaluk Cheikh Abdoul Ahad. Bis bi nag nekk bis boo xam ne bis bu màgg la, waaye bis bu rëy la. Ñi ngi ànd ak itam jàmbaar joo xamante ni mi ngi ñu koy wooyee Serigne Abdoulaye Yakhine Niang, muy ku jàmbaare ci liggéey bi. Xam ngeen Yakhine TV di site boo xam ne bu am solo la, waaye boo xamante ni mënees na ci jàng lu baree baree bari.
Di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, te bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Ñi ngi siyaar ñëpp comme ni ngeen ko gisee. Tey nag Yakhine TV mi ngi si ëttu Paaleen. Ku ni ëttu Paaleen nag, sa xel dina dem Cheikh Ibrahima Fall, macha Allah. Ëtt bi ni nekk nag, kenn si njabootu Cheikh Ibra bi muy Serigne Aliou Fall Mbawar, si leen ñëw si wàccaay màggalu Serigne Abdoulaye Lahat bi. Waaye nag doom ji di soxna Mumu Fall, muy waajuru Serigne Jili Mbàkke moom Serigne Cheikhouna Mbàkke Abdou Lahad. Kon bi Yàlla dogalee ñu ànd ak sunu sëriñ, sunu sang Serigne Jili Mbàkke moom Serigne Cheikhouna Mbàkke moom Serigne Abdou Lahad Mbàkke Xaadim Rasul. Bi ñuy jugee foofu, ñu jubali kër Alaaji Racine Aaj, nekk mbokk taalibe boo xam ni dem nañ fa. Gis ngeen image yi, ñu saafanteeg mbokk taalibe yi. Bi ñu duggee ci salle bi, gis nga siyaar yi digganteeg sëriñ bi. Ndeysaan, ñu toog tuuti, si lañ wàcc comme ni ngeen gisee image yi, taxaw ci bunt bi, daal di taal suñu oto, fas yéene dem at bu jot comme daje yi ñu doon ko def mu yàgg lool, macha Allah, kër soxna Maymuna Kebe. Bi ñu ñëwee nag, si lañ wàcc ak délégation bi, macha Allah, fekk fa ay tranga. Gis ngeen ñu dugg ci salle bi, fekk fa tranga bu nekk comme ni ñu koy defee, fas yéene teral jëmm ji di sët si Serigne Abdoulaye Lahat, muy Serigne Jili Mbacke moom Serigne Cheikhouna Mbacke Abdou Lahad, macha Allah. Fekk nañ fa si jotaay bi yenn kilifa yi, macha Allah. Waaye Serigne Aziz Abdou Aziz Fall àndaloon na si délégation bi, àndaloon na Serigne Jili Mbacke, macha Allah. Mbooloo mi nag, gis nga bernde na fa, añ fa, jël na fa ay kaddu comme ni ngeen ko gisee si image yi. Te loolu at bu jot, macha Allah, ñu fas yéene ko terale jëmm ji di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, muy Serigne Jili Mbacke. Te li ko waral muy màggalu maamam ji, macha Allah, muy Serigne Abdou Lahad Mbacke. Bu ne saa su ne, bu ne suba la màggal gi, si lañ koy fas yéene def. Te lépp loo xam ne nag xew na durant màggal gi, incha Allah dinañ ko wane. Kon nag Yakhine TV fas yéene na ànd ak waa kër Serigne Abdou Lahad, waaye rawatina waa kër Serigne Jili Mbacke moom Serigne Cheikhouna Mbacke Abdou Lahad, si màggalu borom beleel moom Serigne Touba Khadim Rasoul, muy Serigne Abdoulaye Lahad. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga xam dara si ëttu Paaleen kër Serigne Jili Mbacke moom, incha Allahu rabi, boo seetaanee Yakhine TV di nga ko jot.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadil makin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaare ci jotaay bu am solo bii nga xam ne dafa mel ni gàttandu la ci at mu nekk, ngir jëmm joo xam ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq dañ koo mënta fay ci genn wàll. Kenn ku nekk bëgg ko mbëggeel goo xam ne jéggi na day wax kan lañu bëgg ak kooka mooy kan. Ba tax lii lépp juddoo ci muy ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim, Cheikh Abdoulaye Lahat, mi nga xam ne moo tax ba kenn yebuñu, ki ñu def ay saadix door a dem, waaye ki nga xam ne bépp murit, bépp julit amel na ko bor boo xam ne borob ñaan la, borob sant la, boo xam ne danga naan ko ca loola, ndax nekkul loo mën a fay ba mu jeex. Jëmm jooju nag nga xam ne kenn du ko fàtte benn yoon, saa bu nu agsee ci weeru kor yi, muy weeru safal, xel yépp dem ci moom. Tey jii di 22 ci weeru sawal 1445 hijriya, waaye Yàlla dogal ëllëg ci 23 ñëpp di ko fàttaliwaat, muy Sëriñ Abdou Lahad. Dëkk bi riir ci alxuraan, waaye ci xasida, ci waxtaane jëmm jooju, ci lim fi def ci biir Touba, ngir yaakaar ju rëy ja nga xam ne Waajuram wa amoon na ko ci moom ne am naa ci moom yaakaar. Booba xamuñu luy yaakaar, waaye ci moom lañ xamee dëgg-dëgg nag lan mooy yaakaar ak lu tax Sëriñ Tuubaa amoon ci moom yaakaar. Kon mu doon ku kenn mënta fay, ñu koy ñaanal waxtu wu ne, saa su nekk. Mbokk yi, looloo waral kenn ci njaboot gi di taalibeeb Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Seex Abdou Lahad, jàmbaar ji ca Belal, nga xam ne ku ne xam ne ab coonaam mësta noppalu, di doxee safaanub aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin, boole woyof ak nangu, doonub taalibe, bëgg sëriñ bi lool, waaye bëgg waajuram ba lool, di ko sonnal waxtu wu ne, saa su nekk. Bàyyi xel nag magam ji fi nekk muy Sëriñ Sidi Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Looloo waral kenn ci ay taalibeem muy Sëriñ Racine Aaj, Yàlla dogal mu bokk ci ñaari wet, wetuk ahlu càmmeen gi. Am na loo xam ne wax nañ ko ci njëlbeen gi, dégg ngeen ko ci reportage bi njëkk a def, yaatal nañ ko ci ñi fi teew ñëpp seeni tur ak ñi nga xam ne ñoo ci bokk, ak it ñi nga xam ne ñooy ahlu aajeen, ñoom itam dale ko Sëriñ Asan mi nga xam ne mooy kilifa gi. Loolu lépp ci reportage boobu dégg ngeen ko. Waaye itam mu am ñoom feggool. Yàlla dogal moom sëñ Racine moomu at mu nekk day ñëw ci kër gi nga xam ne soxna May la tudd. Dañuy wax nag ne wallahi may muuna mayam gi ëpp te xeel gu teew ci guddi gi ngir sopp. Booba Laylatul Xadar moo tax ñuy wax ak soxna Maymuna Mbakke. Mu doon koo xam ne wuy na aw turam, ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku bëgg am ci may yi da ngay moytu moy yi. Kon baatub may moom am na lum ñu wan tey jii, te gis na ko ci xar kanamam. Waa kirimo day fa ba ci basaasatul wajhi, mooy billi xar kanamam, ubbil ko ñëpp ba nga mën koo ñeme. Waaye itam mu doon koo xam ne ci wet gi nga xam ne mën na cee taatanu ñaari loxo yëpp bii, dana fexe ba kenn du yeb yoonu murit wala kenn du yeb yoonu diine di ko jaar ci moom. Waaye boo dikkee fekk fi ab tab boo xam ne day mel ni taw waane bu yaatu, muy soxna Maymuna Kebe. Am na ku ne woon ci wetu Sëriñ Mustafaa Saalix, mu ne ko noo sant? Mu ne ko daanaka Mbàkke rek. Booba Kebe la sant. Kebe nag boo ko wëlbatee Mbàkke la lay jox, ndax baa ak keef la mooy Kebe. Soxna Maymuna Kebe moom i nag di soxna Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, waaye di jàmbaar lool moom itam, doon koo xam ne ab taalibe la, bëgg nag Cheikh Abdou Lahad lool ba nga xam ne amu ci sago. Loolu moo jur lii lépp tey. Looloo waral tey jataay bii nga xam ne Sëriñ Racine mi ngi ko ànd ak ay mbokkam ci mbokki taalibe yi ak i xaritam ak i soppeem. Ren ji yaakaar naa 10 at ak nangam la, 10 at yu tegal, xam naa danaan 13 at, 14 ba 15 mën na ko jege. Loolu nag la ko waral mooy ñoom ñaar rek ñoo daan ñëw ci njëlbeen gi, muy mook Sëriñ Abdou Khadir Mbacke mii moom Sëriñ Seexuna. Moom it li ma wax ci waajuram rek laa wax ci moom, aba wastakbara, mooy woyof te nangu, bari teggin lool, bëggul kenn ku ko jéem a xam sax, lijjantiwu ko. Digganteem ak sëñ Racine doon lu yàgg loo xam ne ca daara ja la ba tey. Yàlla dogal na seenu xamante kenn teewu ci loxo moroom ne ko xamante la kii jàppante la ak moom, mu mel ni booleeg Cheikh Abdou Lahad la. Loolu nag daa mel ni moom it Mbàkke xam na ko lool, di ko doxee doxin woo xam ne ak sutura ku mat a xam mu ne sëñ Racine kaay xam kii, waaye kum ko booleel rek day fekk mu nekk tànn wu tànn boobu nag ci tànneef yooyu la ko tànnal tàntam ji itam ñu xamante, mu doon loo xam ne itam tàntam ji yàqu ci dara, defar lépp. Kon loolu ñu ngi ñaan jataay bi suñ borom barkeel ko ci barke borom weer wi Cheikh Abdoul Ahad. Kon sëriñ Jili itam ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi, ànd bi rafet lool. Waaye itam laata sëriñ Jili sax di jël kaddu buñ càggee, sëriñ Abdoulaye Diop Diop mais di xarit, di soppe, di wëlër, di lépp, yàgg lool ak sëriñ Racine, dina jël kaddu. Ndax jataay bi mbokk yi, yendu bi am na loo xam ne buñ ko wane woon sax ci télévision bi day mujj lu nekk lu yéeme, ndax mënoon nañ ko wane waaye bët donga day faral di wax ne bakkan gañe na gémmiñ. Loolu bu ko waxee mooy bu rombee dara fenn ñuy rosi, bu dee dong la dana xam rosi bin rosi ban rosi la, rosib keccax la wala rosib jën la wala rosib ganaar la wala ndawal la, lu mu mën a doon dana ko xam. Saa boo rusee rek bu la la xeeñ da nga xam lu ñu rosi lan la. Léegi nag ngir bañu rus moo tax sax bëgguñoo wane bernde yeeg teraange yi bari na bari goo xam ne bëgguñu ku ci tëg bët, maanaam mu doon loo xam ne leneen mën na cee tàbbi te Yàlla rek tax. Te bernde yi bari lool te minute par minute luñ ñëw teg ba jàllee leneen daal di dikkaat. Loolu lépp ngir cofeelug Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Racine dana ko léegi man de yaakaar ne damaa jàpp ne man rek maa la raw ci Cheikh Abdou Lahad, waaye moom it nangu ko, waaye lii wane na firnde jooji. Ba tey kon ñi ngi santaat bu baax ci jataay bi. Kon lii bis la bu jiitu bis Cheikh Abdoul Ahad ngir ngan goo xam ne yàgg na ko def, te nag yaakaar naa ne incha allah dina gën a yaatu. Yàlla nañ ko fekke te tal ko ba di ko def ci biti. Su ko defee nag Sëñ Abdoulaye mii bu jëlee kaddu ba noppi ci cantante gi ak mbokk yi ak xarit yi ak andi jàmm yi, danañ jox kaddu gi sëñ Mayoro Fall mi nga xam ne gën nañ ko xam ne ci sëñ Mayoro Fall Ngeek Ngiig Fall. Ngiig Fall nag barab la bu tedd, barab bu ñu xam la, waaye moom itam ñu santaat Yàlla bu baax, ndax bi ñu nuyoo rek fàttali na ma ci ginnaaw lu bari, ba ñu ngi ko ci sant Mbàkke bu Fall yaram bu baax a baax. Kon jàpp naa ne sax buñ ne sëñ Mayoro dana jël kàddu gi, ndax Yàlla ñu yor ko, ndax am na rafet nañ jort nag fi mu ne nii ci jotaayu tey jii lool. Kon sëñ Mayoro dana jël kàddu moom itam Fall incha Allah. Su noppee nag ñu jox ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Khadir Jili, waaye laataa muy tëj, sunu bàjjen soxna Maymuna jox na kàddoom ki nga xam ne mooy soxna Ndey Géey. Ki mu jox kàddoom nag Géey la sant, dañ naan Géey nag Géeyut, surtout nag ba ci Badar toppee, soxna Ndey Géey Badar. Kon nag yaakaar naa ne dina jël kàddu moom itam, wax kàddu cant ci soxna si, liñ koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, barkeb sangam bu tedd ba Serigne Sidi, di ñaan Cheikh Abdoul Ahad ñi yàgg koo defal bis bii te ànd kook fekke ak tal ak sawarug yaram ak jaamu Yàlla gu ñu nangu ci barkeb Cheikh Abdoulaye Lahat mi nga xam ne moo waral lii lépp tey. Mbooleem ko fi teew ak ñi mën ñi am yéene teew ak ñi nga xam ne buñ ko seetaanee ne bu déwénee du ma ko walle, danaa fas yéene fekke ko. Yàlla na ko Yàlla defal wér ak kàttan goo xam ne lu fi mën a ñëw ci mbooloo dañu leen mën a teral, mu ànd ak jàmm ak cawarte yaram ak ñii mu ko àndal, muy soxna yoo xam ne jàppale nañ ko bu baax a baax a baax ci ak yiw, ci boolewul nag dara ak wax, ñëw di joxe li ñuy joxe, danaan leen bàyyi yéen a ngi jëfandiku di leen sawarloo, ndax mën nañ ko joxe rek daal dem, waaye koo ci gis xar kanamam da koy ubbi yaatal ko lool ngir bëgg ñëpp jëfandiku ngir mbégum soxna Maymuna. Kon nag soxna May, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la nga yàgg def li mel nii, waaye nag ci teewaayu sa sang bu tedd bi sëriñ Sidi. Kon ñu daal di jox kàddu gi sëriñ Abdoulahi, bismillah. Yéen a ngi ànd ak itam Yakhine TV, kon am nañu yaqin tey incha Allah.
Cant gi balaa ma koy wax, balaa may ñëw ci soxna May, damay njëkk ci sëñ Jiili, ndax li tax may njëkk ci moom, ginnaaw Yàlla lii ndaje bi su toogee ba tey di am ci loxoy sëñ Jiili la ko Yàlla jaarale. Moo tax ñu jataay bii di am, ndax ba muy ànd ak Racine boobu ñu nga ca daara ja la nga xamante Yàlla dogal seen ànd ba léegi. Képp koo xam ne nii njabootu sëñ Abdou Lahad nga, sëñ Jiili ànd na fa ak Alaaji Racine, mu jàpp ci loxoom ne ko kaa ñu dem ma nuyoo la ak sama tante, ndax tante la ci moom, muy soxna May mii. Ba mu ñëwee ëpp na 8 at, ëpp na 10 at ak léegi. Soxna si waxuma la sëñ Jiili sax, wante ni muy def ci Racine, Racine nee na man damaa yéemu ci soxna si, wax dëgg Yàlla dama cee yéemu ci moom, wante nag ah baax na, ndegam sëñ Abdou Lahad moo ñu boole rek, Yàlla baax na. Mais nee na lépp lu mu yéene boppam rek yéene la lu ko raw soxna May, ndax sëñ Jiili mi nit ku baax a ngi nii, nit ku woyof, nit koo xam ne nii li mu doon du ko doxe. Du ngeen toog mukk ba mu ne nii, même su ngeen toogee wala mu ñëw sa kër nga tegal ko canapé bi nar a toog suuf, mu ne la kaay fii, soo nu wàccee suuf mu wàcc suuf fekk si la, ndax wàcce boppam def na ko fépp, ñëpp di ko gis. Kon moom ku jara sant la, ndax lii moom la ci moom. Soxna May nag ah lu ñuy waxati dafay amatul, ndax lu ëpp 10 at ak nangam, bis bu ne baat bi di ñëw, di nga xam ba di nga dem ba dootoo xamante looy wax, ndax nit soo xamul noo koy def na mu la defa tax. Bernde bii muy bernde toujours su jubsee moom mooy soññi Racine, fàttuwu leen bis bi, waxal ma ko sëñ Ablaye, waxal ma ko mbooloo mi, waxal ma ko ñii, bu kenn manqué, na ñëpp ñëw. Te pourtant nit ñi ni ñuy bare fii nu ko raw mi ngi ñu ngi kër Racine, mais fu mi di jote mun a bàyyi leen lu ngeen doon def, na leen dem ci soxna kër soxna si. Kon loolu ah lu sëñ bi defar la. Diggante sëñ Jiili nag ak Racine, loolu li sëñ Jiili wax rek moo ci nekk, parce que mas nañu waxtaan ak moom, mu ne ma Ablaye, ma ne ko mu ne ma Racine day sëñ Abdou Lahad moo ko boole ci njaboot gi, du ci man du ci keneen, ndax kenn mësul téye sama loxo présenté ma Racine, kenn mësul téye Racine présenté ma ko. Lu Yàlla dogal suñu diggante la ñu dem, moo tax lépp lu ma am wala lu taq ci man danaa fa yóbbu Racine. Racine tamit di jàmbaar joo xam ne ni macha Allah, macha Allah, moom lu mu man de am sëñ Abdou Lahad moo ko gën a bañ na ko ba soo ko nee Racine na nga def, li mu lay njëkk a tontu mooy sant sëñ Abdou Lahad. Loolu mooy waxam, foo ko nee Racine na nga def mu ne la sant sëñ Abdou Lahad. Ay mbokkam xam nañ ko, ay xaritam xam, ñëpp xam nañ ko. Waaw, soxna si nag moom dañ koy ñaanal, li ñu koy ñaanal Yàlla mooy Li muy wut ci yoonu sëñ Touba bii, ci yoonu sëñ Abdou Lahad ak sëñ Sidi mi mu jokk, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Lépp lu mu ci yaakaar, Yàlla nag ci seddu ba yëg na seddu na ci, te mi ngi ciy seddu. Mu ànd ceeg Racine mi. Dafa am kër goo xam ne nii sëñ bu mag bi, sëñ Touba, fanaan na fa 3 fan, dox ay soxlaam, retourné fanaanaat fa benn fan, xaw ma 2 fan, continué dem. Sëñ boobu, kër googu jamono di dox ba mu mujj ci loxoy sëñ Abdou Lahad, mujj ci loxoom en 68. 68 bi muy tàbb ci loxo sëñ Abdou Lahad, am na jàmbaaru sëñ Abdou Lahad boo xam ne année boobu la gane àddina. Ndekete jàmbaar jooju la Yàlla tudd ne kër googu ci loxoom lay mujj. Kër gi dem nañu ba nga xam ne ni kenn dëkkatu fa. Ah, Yàlla dogal Racine di ko dox ba kër gi mujjee ci moom. Kër gi tamit mayuñu ko ko ndax alalu jàmbur la, dañ ko kaa jaay, maanaam jaay, dañ ko weccee, mu weccee ko ko, jël ko moom ko, tabax ko nag, tabax bu mucc ayib boo xam ne mën ngaa dugg la Louga ba mu Louga daj. Du ma ne moo fa dàq de, wante doo gis bu ko fa dàq. Jël kër gi yëpp daan ne jébbal naa ko Cheikh Abdou Lahad, jël photom taf ci buntu kër gi, bind ci résidence Cheikh Abdou Lahad Touba Belel. Kër googu tey soo fa taxee da nga yéemu. Nee na nag kër googu la la bëgg a yóbbu, incha Allahu rabbi, ngan gi foofu la ko bëgg a defe. Du waxoon na ko sëñ Jili, wante ngan gi mënoon na ko def lu yàgg, wante soo gisee defu ko, nee na ak ni nga mel sëñ Abdou Lahad, foofu la la bëgg a defale ngan gi. Waaw, moo ma ko wax ne naa la ko wax. Ñu ngi lay sant nag, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax. Racine nag nee na mi ngi sant ay mbokkam yëpp, ndax heure bu xewlee ñëpp ñëw, doomu bàyyee mi, askanu aajeen, kenn du des. Nee na mi ngi jël nuyoo bi lépp di ko teg ci loxo yi Mamadou Male di taaw ak kii aj Assane aj ak daam aj mi ngi li teg nuyoo bi, ñu yóbbaale waa kër gi yëpp. Di nuyu waa askanu njenneen, ndax ku ne daba jenn na awa jenn. Waa Louga yaa ngi nii, kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañu, te deret ji benn la. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla bu mu doon suñu mujjanteelu daje fii ci kër gi.
Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, muy nuyoo jullit ak mbokkum jullitam. Waaye ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi ciy jiital suñu kilifa gu baax gi dend ak ñun, di sëriñ Jili mu sëriñ Seexu Naam. Ñoo ngi koy jéglu bu baax ci kàddu gi nga xam ne moom lañu yëkkati ci kanamam, di ñaan Yàlla sunu boroom dolli ko kàttan ak wér. Bi ñuy dëkkee fekk ñu fële ci kër sëñ Racine, bi muy doog a ñëw rek, nam jafe nam doxee rek, boo ko gisee xam ne kuñ defar la. Waaye nag du ñu jaaxal bu ñëwee fekk mbooloo mépp toog, mu toog ci suuf. Ku xam dem mu xam maamam ji sëñ Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla dolli yërmande ci moom ak yokk leeram, tas ci barkeem. Bi mu nekkee xalifa général des mourides, bu màggal Touba masaan ñëw, àdduna bépp fàq ñëw fekk su ko fii Touba. Loolu ñuy wax cérémonie officielle, bu masaan am, ñépp ci ay sées la ñuy toog. Sëriñ Abdou Lahad bu ñëwee ak kaala ga ak maxtu mu jekk ma ak jëmmam ja, bu dikkee ci suuf lay ferenku lay toog. Moo tax sëñ Jili bi mu ñëwee sànq fekk ñu fee saa ba ñëw, ma gis ko mu toog ci suuf, ah, dama xam ne rek maamam la rek moo ñëwaat. Kon sëriñ Jili, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Li ñëpp seet, li sëñ Afia seede ci yow rek doy na sëkk, muy yiw gi ak dal bi ak woyof gi ak yar bi ak teggin gi. Waaye loolu sa maam ji moo ko jàngale, moo ñu ko jàngal. Ku ci nekk nag yaa ngi ci lépp, ku ci nekkul nekkul ci dara. Ñu ne yar ak teggin mooy ndàmm li gën àdduna ak àllaaxira. Ne lépp loo xam ne luy trésor nit di ko naw ba di ko denc, Sëriñ Tuubaa sa maam ji nee na yar ak teggin moo ko gën. Kon su la ko Yàlla defalee, war nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te loolu lañ gis yow. Kon ñoo ngi jéggulu yëkkati gi ñu yëkkati suñu kaddu ak toog gi ñu toog ci kaw, nga toog ci suuf. Loolu da ñu koy jéggal, waaye nag ndigal bi ñëwee moo ñu toog lañuy suuf. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ndigal moom boo ko jëfee njariñ rek nga cay dund. Laa tafxaloo zay an bi xeyri isni fal isnu zardun fi xabuli sax. Kon sëriñ Jili, ñoo jox sa wàccuwaay.
Ñaan Yàlla jataay bi Yàlla bu mu nekk suñ mujj jataay. Di sant Yàlla it bu baax itam ñi nga xam ne ñoo dogal bis bi, Yàlla dogal ko muy sëñ Racine ak ay rakam sëñ Assane Male. Ñun nag li ñu ci boole seen rakk ju baax ji di wax, ñu koy wax Pape Samb, di seen doomu ndey, di suñu lépp, dafa fonk bis bi. Kon sëñ Racine, wax naa ko ci oto bi sax, ñi ngi woon ci ay yitte, waaye damaa xam ne Pape bis bi ni mu ko ñore, damaa yaakaar yow mi ñëw ci soxna yi sax xëy na àggu foofu. Pour wax la ni ngeen àndee, mu ne bu ma sañoon bis bi Racine di siyaare ji soxna si da nga ci ñëw. Heure bi dem yaakaar naa maa ngi ci yoon bi ñëw, waaye pour wax la Pape noonu mu leen fonkee ak cër bi mu leen jox, moo tax lépp lu ngeen nekk mu ànd ci ak yéen. Kon suñu teewaay ginnaaw Yàlla ak suñu xamante ak wee lépp moom mi moo ko dox. Ñu ngi ànd ak sëriñ Malick Samb mi moom itam di léppam di baayam, ak sëriñ Mouhamed Fall suñu rak, ak sëriñ Diop, ñu àndandoo ñëw ngir bis bi. Kon ñu ngi siyaare soxna si nga xam ne moo tax lii am, ak sëñ Racine mi nga xam ne moo ànd ak ay mbokkam. Li ñu fas ci siyaare bi rek, soxna si ak bokk yi ñu ànd lépp la Sëriñ Tuubaa maami sëñ Seexuna mi waxoon rek: kullu man xaddama ni aw zaara fa najjini faxfir lahu aw zaara. Yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ne siyaare si na ma, na nga ko jéggal ay bàkkaaram te nga musal ko. Kon suñu siyaare bi loolu lañ ci sàkku, tàq bu ñu fi jógee tàqalikoo ak bàkkaar ba pare mucc ci lépp luy lore. Mu dellu waxaat ne kullu man ahabbani aw maala illa farso xoddan aw maala. Képp koo xam ne bëgg na ma ba ñëw ziyaare ji ma, na nga ko defal ak njub te may ko wërsëg. Kon nag ak njub rek lañu soxla woo ak wërsëg, ndax njub bu ko wërsëg lalee, bu wërsëg bu ko njub lalee, lu baax rek nga ci def. Kon suñ jógee fii nañu am xéewal te sax ci ak njub, loolu la ñuy sàkku ci suñ bis bii. Yal na ko Yàlla bool def.
Billahi mina sheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala arsafil mursalin sidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalib yi. Donc wax damaa xaw a jafe, waaye xam naa damay jéem tuuti rek. Kàddu yi xam naa kàddu yi ci sant lay doon rek. Di jiital ci nuyoo bi tam soxna May di sunu waajur, ak soxna Maam Bousso Lo, ak soxna Diana, ak soxna Ndeye Guèye, ak ñëpp rek. Di nuyu itam Alaaji Racine ak mbokkam yi mu àndal. Di nuyu itam sëñ Mayoro Fall ak ñoom sëñ Alsaan ak Jibee Tafa ak ñoom Kulim Jum ba Modou Guèye, ñëpp rek. Waaw, fàttewuñ kenn, Mbayloo, waaw, Ablaye Diop, ñëpp, waaw, mi ngoog, waaw, Modou Faye, ñëpp rek, wax dëgg Yàlla ku lim da ngay juum. Ñu sant ñëpp ci seen teewaay. Di am mbégte lool nag ci teewaay fii, ndax Yàlla xam na ne sama kër dama fa bàyyi ay nit nii, ay gan yu bari laa fa bàyyi, waaye dama leen nag damay fii rek laay yendu moom. Te loolu lépp nag soxna si moo nu ko jaral, ndax ak baaxam. Waaw, di nit ku baax, di nit ku yiw, macha Allah. Ba pare itam nekk nit koo xam dafa bëgg Sëñ Abdou Lahad. Waaw, te ñu xam ko ci moom. Man loolu sax bokk na ci li ñu gën a boole. Muy Sëñ Abdou Lahad mi dama xam ne ku bëgg Sëñ Abdou Lahad la. Waaw, te man it Yàlla nattu ma ci Sëñ Abdou Lahad ba man it ma bëgg ko lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla nattu ma ci lool, ma xam ko. Waaw, Racine mi daanaka loolu moo ñu boole, bëgg Sëñ Abdou Lahad. Dañ daan daje di waxtaan Sëñ Abdou Lahad, di waxtaan ba yàgg mel ne da du ñu tàggoo. Su ma woowul ma woo ko, su ma ne toujours maanaam daal Sëñ Abdou Lahad ñu boole. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, loolu nag mooy law a law ba agsi fii, ndax lii lu yàgg la, defe naa su ma juumul 2013 la woon. Ñu tàmbali woon ko di ñëw fii, booba man ak moom rek ñoo daan ñëw fii. Waaw, gis nga tey dem na ba yokk. Ñu bëree bëri, man ñu bëri sax dañ may woo naan ma ñoo bëgg di ñëw ci waaw, ci bis bi. Waaw, loolu day wane ne rek kon lu sëñ bi nangu la. Waaw, lu am maanaam gëm naa daal moom lu Sëñ Abdou Lahad teg loxo la. Ndax ku xam bañ koy tàmbali ak léegi, nga xam ne lii du hasard daal. Du hasard, waaw. Kon nag ñu sant rek, di am mbégte lool ci teewaay bi. Di ñaanal soxna si Yàlla may ko gudd fan ak wér. Àggaleel ko ay yéeneem. Xam nañ ay yéenam. Bëgg lu baax la.
Kuy nemmeeku, ku am kóllëre la. Waaw, ku am kóllëre. Waaw, loolu itam mën naa ko wax ci Racine bi, moom itam ku baax la, ku am kóllëre, ndax bañ xamante ba léegi booba dara du dara. Waaw, boobu moom mii mënul dara, man mii mënuma dara. Yàlla boole ñu, ñu dem a dem ba moom it booba ba léegi bàyyiwul, man it bàyyiwul. Te alhamdulilah daal, ñu ngi sant, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla faj suñuy aaju ñun ñëpp. Waaw, loolu te rafet nañ ci njort. Ndax Sëñ Abdou Lahad moom, man gëm naa ne lu ko nit teg, te muy loo xam ne nii lu la ñor la, loolu dana ko saafara. Waaw, ndax loolu moom, man moom xam loolu xamal naa ko sama bopp. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, man damaa féete fépp. Yàlla xam na ko. Moo tax dara réyul ci man, dara tuutiwul ci man, waaye dara réyul ci man. Ndax Sëñ Abdou Lahad damaa féete fépp, ma xamal ko saa bopp. Waaw, maa ngi sant bu baax daal. Waaw, wax damaa yombul. Man bu ma dee wax, damay wax lii ne ci man rek. Waaw, looloo tax, waaw, maa ngi jégalu bu baax kàddu yi, di sant ñëpp rek, di rafetlu, ndax yitte yi bari na, xat-xat yi bari na, waaye teewul da ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw ndax bis bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu baree bare. Waaw, di jégalu nag kàddu yi, xam naa lépp lu ci kii rek maa ngi koy jégalu, lépp lu ci, waaw, lu baax rek lañ ci jublu, waaye damaa mënut a wax rek, ma ne naa jéem rek. Waaw, loolu rek la, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Touba, jërëjëf sëñ Touba. Yal na Yàlla yokk sunu taalibe. Di sant si Abdou Lahad bu baax, di sant Sëriñ Sidi mi nga xam ne moo ñu sagal, def ñu ni ñu mel. Sëñ Jiili Abdou Khadir moom turandoom dama ko bëgg loolu, sopp ko, moo tax su ma koy wax tur bi dama koy defee nu ne. Soxna May Kébé mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom guddal sa fan. Li ngay def nii, Yàlla nga ko ànd ak moom di ko def ay ati at ba ngeen màggandoo moom, ba njaboot gi ñëw di ko aw ci yéen. Man de turam laa njëkk a dégg sa jëmmam, day tudd lu bari ak Alaaji Racine mi naa ma war ngaa xamante ak ñoom. Booba màggal bu ma fa sama mag dafa bëgg Sëñ Abdou Lahad loolu, moom da koy màggal. Mi ngi ñaanal tamit sëñ Racine mi, Alaaji Racine mi ngi lay ñaanal bu baax. Sa yéene joj tam muy ñaan nga àggale ko, ñu fekk ko ñun ñëpp. Sëñ Jiili, soxna May Kébé mi maa bëgg nga ñaanal ko, suñu borom guddul fanam, defal ko wéram, ndax lu mu am dina ko def ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, dina ko def ci néew doole yi, dina ko def ci jirim yi. Ku baax, koo xam ne pour sëñ bi ñoru ko, bëgg na Sëñ Abdou Lahad lool, waaye bëgg na mbokkam, bëgg na xaritam, bëgg na doomi ndeyam. Man de maa ngi koy ñaanal bu baax. Man de bëgg naa ngeen ñaanal ma ko ci barkeb sëriñ seen maam, mu am wér, am gudd fan. Ñaanal leen ma ko bu baax de, sama xol bi nag laa ko tibbee. Am na foo xam mënu ma fa àgg, nu ma fa àggee sama rongoñ tuuru. Nit ku baax, ku yiw, ndax dañ naan àndub jigéen, man mbokkam laa te may ànd ak moom xamuñu ko, fanweeri at ak nangam ñu jàngandoo école. Àndub jigéen dafa am lu ci nekk loo xam dafa yombul. Àndub jigéen ñu bari lu ñu am duñ bëgg sa morom am ko, te moom lu mu am bu soñoon bala maa tëdd am ko. Dofuma man, Badar laa dëkk, kopp dof sax yeewoo fa. Sëñ Abdou Lahad moom mu yaakaar am na ba am na néeg Badar muy Alaaji Sëñ Géey, moo ne koon jàkk ni ko am nga ngërëm sëñ Tuubaa te doon ma ci dara, dañ ma ko yónni. Mu am ay fan bel ma gis jëfam ji muy jëf nii, su ma nee ñàpp ci muy wax, mu wax loo ma nii wax ci rajo tey laa ko mos a def. Waaye nag sëñ Abdou Lahad nee na woon ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Man loolu lay dund. Maa ngi koy ñaanal ak i rakkam yi, di ñaanal yaayam jooju tamit ku ma bëgg la. Suñuy waajur yàlla nañ fi yàgg, suñu waajur yu jigéen yàlla nañ fi yàgg te wér. Yaayam fu ma gis ci kaw la may kiyee. Sama yaay fu ma gis naa ma ana soxna May Kébé, mbaa gëjoo ko gis, ma ne ko déedéet. Diine mii toog ni mu def soxna May Kébé la ma def. Maa ngi leen ñaanal ñoom ñëpp ak wér ak gudd fan ak aajo ju faju ba yoon wi ñu jëm yàlla na àgg mu yoonu baax. Man de baax rek la ma nit mën a jaay ak bëgg sëñ Tuubaa mu saf, waaye leen lu mën doon mën naa ko muñ, ndax lu Yàlla bind sa jë rek loolu ngay gis. Sëñ Jiili, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Alaaji Racine, soxna May Kébé mu ngi lay sant bu baax a baax. Ñaan leen ma ko bu baax mu yàgg suñu kanam, ñu yàgg ànd, te suñu yoon wi jëm Yàlla bu ci seytaane dugg, ndax seytaane mën na lu ne. Man de bi may ñëw Dakar laa jóge woon nii, ndax bëggoon a fekk ngan gi, ndax lu baax rek moom la xam, moom la ñuy waxtaane. Lu ma xalaat man xool ko ma ko waxal, su ma ko waxut ak moom mën na maa noppi. Maa ngi leen sant bu baax a baax nag, di sant sama waajur bi ma boole ci yoonu sëñ Touba mi Alaaji Sëñ Gueye Badar ak soxna Maguette Jaxate. Maa faama tam maa ngi ko ci santaate gërëm, ndax mu Sëñ Abdou Lahad rek la gëm. Bu ñëwee tam lu mu am dina ko ci def. Man mii sama njaboot ku góor sëñ Fallou, sëñ Mourou Sëñ Abdou Lahad mi lañ ko féetalee.
Maam Jaara miñ may bu yàggu sëñ Moodu lañ ko bàyyile, kon xanaa saf naa ci sàpp. Kon nag di leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وقلبي وجثتي لمولى الكريم لنا أرسل المختار عبدا مفخما قليلا قليلا لو دار أولائي حكيما مخاطبا وللقادة في أمدادي لك المعجزات القرآن يا خير سيد عليك سلام الله. لقد كنت سفارا شكورا وناصرا عليك سلام الله. لك المعجزات القاب التي.